Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, dal leen ak jàmm te ngeen di abonné ci seen chaîne YouTube bi. L'arrestation du président Ousmane Sonko, mën nañu mbir la mu nga xam ne rek dañoo jàpp ne lu ñu programme la, bu ñu sukkandikoo nag ci fee yi nga xam ne rek moom mooy faral di am. Bile yoon ñu gisaat ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, gannaaw ba mu daal dee dem foofale ca Bignona di doxal li nga xam ne rek moom mooy ay activité am, ay jeunes yu nga xam ne rek dañoo taxaw nekkat kenn du fi laal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Fekk booba dañoo gis ay doomi aadama yu nga xam ne rek dafa mel ne ñàkk leen a wóolu tax na mayuñu leen accès pour ñu yegsi ci ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko. Mbir mi ni mel nag mi ngi am gannaaw bi ñu daldee dóor ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko 6 weeri kaso yoo xam ne du ko tëdd ak 200 millions yu nga xam ne rek yu ñu àllaman la teg ko ci ndoddam, moom mi di président Ousmane Sonko. Wante kat bàyyiwuñ, ndaxte bi ñu déggee ñu ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa F24 dañuy amal li nga xam ne rek moom mooy seen toogaanu ñaxtu, daal di koy def foofee ca place de la Nation. Dañoo gis ne kat kii di Ousmane Sonko génn na def ab sortie bu nga xam ne lam say xam ne du leen lu dul am na ay leader politique yu nga xam ne rek ñi ngi fi, wante liñ bëgg du leen lu dul fexe ba diaboliser ñu ak ki nga xam ne rek moom mooy président. Mais nag rik waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef les patriotes nañ fexe ba guuta googee buñ ci.